Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Dafa am juróom boo xam ne lu mu wax rek da ciy teg Yàlla ak nangam, masalaan Yàlla ak Sëriñ Fàllu mbaa Yàlla ak nangam. Muy laaj nag ba xam loolu bokkaale Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala la wala déet.
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Loolu moom Yàlla ak na Yàlla ak sëriñ bi, loolu moom gaa ñi dañ koy wax bu baax, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ndax loolu bokkaale la am déet? Loolu moom du bokkaale, wax dëgg Yàlla, ndax bu doon loolu alquran moom moo fees dell ak ci bokkaale, dama Yàlla jégal kon, ndax allahu wa rasuluhu moom fi set nga gis ko ci alquran. Fi mu ne suñ borom bi muy wax topp gi ñu koy topp, dafa wax ne wa atihu llaha wa rasula. Dégg nga loolu la wax. Ngëm Yàlla sax dafa wax ne alladina ya ayuha alladina amanu, dégg nga, aminu billahi wa rasulihi, Yàlla akub yonenteem. Jaayante sax dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Maanaam saxaaba yi dañoo toog fi kanam yonente bi di jaayanteeg moom, yonente bi jël loxoom teg ci seen kaw loxo, mooy leen yéen Yàlla ngeen di jaayanteel. Aaya boobu bu wàcciwutoon ci alxuraan fi ne ñëpp ku ko wax ñun la shirk ngay wax. Inna alladina yubaayi'unaka innama bokkut ak annama, innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, waxut aydikum, yonente bi bokk ci wax jooju kenn mënu ko lijjanti moom. Léegi nag murit bi moom bu xasee xam ne Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla, Sëñ Fallu Mbakke mu baax moomee jaamub Yàlla la, yooyu noonu mënu ko génne ci diine ji. Xam nga shirk yombut. Rasulullah sax bi mu fiy jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale Yàlla sama ginnaaw, li may ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Kon baat yooyu nun dañ koy wax, waaye jubluwuñ ci maanaam lenn loo xam ni man maanaam dana tekki ak bokkaale. Te loolu bu fekkee bokkaale la rek, kon alxuraan moom nu Yàlla jégal, kon moom faadanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi, dégg nga, shaaqullaha wa rasulahu, innama waliyukum allahu wa rasuluhu, dégg nga, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Fo looy def rek day mel ne Yàlla nga koy def ak yonenteem, nga xam ne yonente bi day mel da cee bokk. Booy gàddaay ci Yàlla rek xam nga war a jëm, waaye teewut mu ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bu ngeen demee ba xëccoo ci mbir, atte ba neen ko dem laaji ko suñ borom, waaye ak yonente bi. Xam nga loolu lépp day dem farudduhu ilallahi war rasuli. Dégg nga, ba ci joxe sax, walaw annahum radu ma aatahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Maanaam foofu xam nga suñu borom mooy joxe, waaye yonente bi daa mel day joxe. Xam nga loolu xorom, loolu nag am na leneen lu koy lijjanti loo xam ne dama bañ mu gën a gudd, waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee borom xam bi dañ koy tuddee nizaamu sababiya. Sababiya lu mat a xam la, mooy ci dëgg-dëgg Yàlla mooy def lépp, waaye dafa am ay jaaruwaay. Ci alxuraan dañuy gis suñu borom léeg-léeg mu wax nu ne Yàlla mooy rey ku faatu. Dégg nga, wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, ku faatu rek Yàlla la rey. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti, malakul mawti moo leen faat. Nga xam day mel ne Yàlla day faat, malakul mawti di faat, te fekk ñaari faat amul ci, xam nga kenn rek mooy faat foofu. Ci dëgg-dëgg Yàllaay def mbir mi, waaye daa am ay jaaruwaay yoo xam ni boo ko askanee ci jaaruwaay bii taxul nga génn ci diine ji, ndax xam nga ne ci dëgg-dëgg kee koy def. Boo ko askanee ko Makka itam génnoo ci diine ji. Am na lu gën a rëy loolu lépp. Fi mu ne suñu borom wax na ci alxuraan ne allahu xaaliqu kulli shay, lépp Yàlla koy sàkk, moo sàkk lépp, mooy bind. Sayyidina Isa gis nañ ko mu wax ne anniya axluqu lakum, baat bu rëy nga noonu, donte bi isnihi nangam la ca teg, waaye anniya axluqu lakum mooy ma sàkkal leen, bindal leen, créer. Te loolu suñu borom moo ko nettali te waxut ne jafe-jafe la. Fi mu ne léeg-léeg mu ne suñu borom mooy kilifa gi, fallahu huwal wali Waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dugal ci yonente bi. Léeg-léeg mu ne Yàlla rek mooy rey, mooy dundal, inna la nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye léeg-léeg nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Nga xam day mel ne am na ñeneen ñuy rey ak faat. Loolu nag nizaamu sababi yëpp moo koy tekki, te mooy ca cosaan Yàllaay def lépp, waaye mbir mu ne da ko wutal ay jaaruwaay ki sabab. Mbir moomee boo ko askanee sabab bii te génnewu la ci diine ji, boo ko askanee borom sabab yi itam dégg nga génnewu la ci, maanaam loolu def nga tawxiid ju leer nañ. Nun murid yëpp na xam ne sëñ bi moom jaamu Yàlla la, wa innani abdun li rabbi. Bañ xamee loolu nag ci lañ mucc ci shirk. Shirk moom sëñ bi génnañ ci bu yàgg yàgg yàgg, te moom jegewunu. Sëñ Tuubaa wax ne lam yanxu ni nu mu ko waxee kufrun wala fusuuq, du noonu la.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala.
Yàlla musal nañ ci
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, neen Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq te defal leen ko, di ko ñaan mu may ñu sellal ci sunuy wax ak sunuy jëf. Vidéo bi moom lañ bokk indaale ci keppaango gi, dafa nekk vidéo bu aju ci mbir bu war a yitteel bépp jullit, muy bokkaale Yàlla sunu borom. Na la shakk ne lii di bokkaale Yàlla sunu borom mooy la nga xam ne mooy wat diine, mooy la nga xam ne daray jëf munta baax ànd ak moom, mooy la nga xam ne mu la Yàlla njëkk a ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy xuppe, mu daal di koy moytandiku nit ñi, yaa ayyuhal mudaththir qum fa andir. Kon nga xam ne loolu yitteel borom bi la, kon loolu lu war a amal nit ki yitteel, amal ko solo ci dundam la. Moom mooy li nga xam ne Yàlla da ci wax ne du ca bokk, du ko bal kenn, ak loo mënti ñëw ci ay jëf yu baax, soo ñëwee ak jëf jooju Yàlla sunu borom moom du la ko bal te faw mu daat lay mbugal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla sunu borom du koo xam ne du baale mukk kenn di ko bokkaale lu mu mënti doon. Lu weesu loolu nag, lu wëris loolu, lu fiitu suuf loolu, Yàlla sunu borom dina ko baal ku ko neex. Dara alquran lépp ngir loolu la, ngir taqrir loola. Alquran fa ñëw lépp ngir dëgëral loolu, ngir daal di woo nit ñi ci jaamu Yàlla sunu borom, bañ koo bokkaale ak dara, bañ a jël Yàlla yemale kook dara ci lépp nag, ci pas-pas ak ci sax ci li nga xam ne moom mooy waxin. Te ci waxin googu ci la buntu bi daal di dugg. Am na waxin yoo xam ne la cay cosaan mooy nekkut lu tegginu jëm ci borom bi. Su fekkee ne lay feeñ ci waxin wa mooy yemale nit ak keneen ku dut borom bi. Moo tax masala mel ni fekkee nañ la cee laaj te mu nekk lu dangereux ni ci diine nit ki, loo xam ne mën naa yàqal nit ki diineem, mën na ko indil li nga xam ne moom mooy mbugalum borom mi, mbugal goo xam ne du jeex, mën na ko mabbal li nga xam ne moom mooy ay jëfam. Su boobaa kooku la nga xam ne moom daa def su mbir yi daal di ñëwee mu daal di cay bañ a gaawtu, daal cay bañ a feeñal ak farfarloo, daal cay bañ a fexe ba am ci ragal Yàlla goo xam ne dina jéem a xool na muy def ba kay wax, ñi koy laaj ñi koy déglu mu jariñ leen te du leen yàqal seen diine. Moo tax yu mel nii su ñëwee nit ki dañu war a njëkk def mooy jéem a xool fexe ba li nga wax mu am tajarrud ca la muy wax, mu bañ a def ci xelam rek défendre li nga xam ne mooy ab mbooloom. Ndax ñun ñëpp li ñu yitteel, li ñu bëgg, su nit ñi mënta ba sax seen li nga xam ne dañoo jàpp ne nañuy jaamoo Yàlla sunu boroom wérut, daa am fa nekk loo xam ne dañ ko sos mais bidaa. Waaye li ñu bëgg nag mooy suñu sañoon ñun ñëpp moom suñu faatoo dañuy faatu ci tawxiid, duñu faatu ci bokkaale Yàlla sunu borom, ngir Yàlla daal ñuy boole ñun ñëpp daal di jigal. Loolu lañu yéene suñu bopp, loolu lañu yéene képp kuy jullit. Moo tax werante ak mbëkkante yu mbooloo yi di mbëkkante yenn saa yi, wala bokk li nga xam ne mooy am ci ruduud, wala bokk ay nit di leeral ay mbir yoo xam ne dafa aju ci sa pas-pas waaye aju ci sa yoon, ba nga jàppee leen ni noonu, bu mu yóbbu mukk na nga daal di sànq sa njaboot wala sànq say mbokk jullit ci yóbbee leen loo xam ne nag suñu demee foofu moom su fekkee dañ koo deewaale kenn seen mbir kenn du ko xool sax nag, ñoom dañuy dem rek ñoo xam ne du seen mujj waaye du doon lu dut safara. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax masaa'il mel nii nag jarul di gaawantu, di dafa jar su doo ko laajee ngay su fekkee ne teewlu woo lépp nga jëm fexe ba daal di teewlu lépp, wala nga jël bàyyi ba beneen daal di dem gëstu ca ngir daal di teewlu lépp ngir mën Ñu mun cee tontu. Te mbokk mi doo gis ne bokk na ci dal li feeñ ci waxam mooy ne ñàkk teewlu li nga xam ne mooy li ñëw ci li rot ci bunt bi. Ndax su ko teewloon dina yëg ne kon bunt bii nii la nga xam ne moom la ca tegtaloo ci ay aaya mënta mbëkkanteeg la nga xam ne moom moo ñëw ci bunt bi rot ci te wuuteeg jiyoog moom la mu déggee ci texte yooyu. Ndax ku ko dégg rek dangay gis ne moom dafay saxal ne mutlaqan mooy nekkut lu ñu mën a tere, mënta dugg ci bokkaale nit ki daan ne su soobee Yàlla ak diw. Lam ca tegtal yëpp ay yu dellu la ci foo xam ne Yàlla sunu borom dafay wala bokk afoon mënta indi luy tegtale su fekkee nit ki dafa wax Yàlla ak diw. Aaya la muy tegtale yëpp mooy dafay dugg rek aaya bu gis ne foofu wax nañ fa Yàlla ak diw, mooy indi waawul atf, mu ne kon lii mooy tegtale ne kon bunt bi moom lépp dagan na. Te loolu nag nekk lu doy waar, nekk loo xam ne ko soo seetlantoo teg si te gis na am na xusuur gu ci am, am na gàttal lu am ci wetam ngoo xam ne mën naa yóbbu nit ñi ñu daal di tabbi ci bokkaal Yàlla suñu borom, war a des ci bokkaal Yàlla suñu borom, moo xam bu ndaw la bu ndaw ba la wala bu mag bala.
Képp ku seetantal Alquran sunna di nga yëg ne.
Yàlla fekk ne Yàlla sunu borom dafa ŋàññ bokkaale te ñaar nit duñ ci werante. Waaye di nga yëg tamit ne comme ni ko borom xam ne daal di yëgee te Yàlla sunu borom bokkaale ga muy tere day xaaj ñaari xaaj, li nga xam ne mooy bokkaale gu mag ak bokkaale gu ndaw. Bokkaale mag gi mooy bokkaale gi nga xam ne Yàlla du ko jéggale, mooy bokkaale gi nga xam ne Yàlla sunu borom njokoo ku ko faatuwoo mbugal la, mooy bokkaale gi nga xam ne dafay màbbali jëf. Moom la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa laqad uhiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Dañoo la wax yu comme ni ñu wax yoo ñi nga xam ne ñoo la jiitu la bis boo bokkaale Yàlla sunu borom dina màbbal si jëf te di nga bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy perte. Yàlla nañ ci Yàlla daal di musal. Bokkaale googu mooy kon daal di jël kenn daal di koy yemaleeg li nga xam ne moom mooy borom bi. An tajal lillahi niddan huwa xalaqak, mooy nga la jël Yàlla daal di koy def nend. Def Yàlla nend nag loolu tekkut ne mbokk mi wax moom mbokk jàpp ne saa boo jàppee nit sàngam Yàlla moo ko bind rek, soo ko fasee rek kon mënatoo am bokkaale ci moom. Loolu mooy njuumte. Moo tax moom wax ju mënti ñëw rek ne Yàlla ak diw rek mënta doon bokkaale, ndax diw sàngam moom xam nga ne Yàlla moo ko bind, te nit ñi loolu la ñu xam ne bañ xamee ne kon sëñ bi moom jaamu Yàlla la, kon bokkaale mënut am ci sëñ bi. Loolu njuumte la. Ndax soo xoolee ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xeexal, ña nga la tax ña nga xam ne dañoo noonu Yonent bi sallam ba génne ko, noonu ñoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ñoom ñoo jàppoon ne la ñuy jaamu lu ñuy bindeef, bala loolu lañ jàppoon, ndax ñoom dañoo tënk mbir Yàlla fi ko tënk ne ñoom lépp lu nekk asamaan ak suuf dañoo xam ne Yàlla moo ko bind. Ñoom dañ leen wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal ard, saa loon laajoon kan moo bind asamaan ak suuf ak li ci nekk lépp, dañ naan ne Yàlla sunu borom moo ko bind. Ku leen laajoon ñoom lu leen ku leen bind, Yàlla la ñuy wax. Kon ñoom jàpp ñu woon ne lañ daan bokkaale Yàlla, loolu mooy la nga xam ne Yàlla sunu borom moo ko Yàlla bind ko. Ñoom bal xam nañ Yàlla moo leen bind, te ñoom lañ daan bokkaale Yàlla lu ci ëpp ñoom ñoo ko doon yett. Naam, wallahu xalaqakum ma ta'malun, Yàlla moo ñu bind la nga xam moom la ñuy jëf. Te ñoom ne réerewuñu woon loolu. Waaye nag la nekkoon seen mbir mooy dañ daan jël lenn ci li nga xam ne mooy la Yàlla jago, ñu daal di koy jox ñeneen, ñu koy jox ñooñu. Loolu la Yàlla tuddee bokkaale. Kon ñuumte la mu daal di woyofal ngay wax sëñ diw ak sangam, amul benn tafsil wax ban anam lañ koy waxee wala lan lañ fas ci loolu, mu daal leen mutlaqan mënta doon bokkaale mujarrad rek. Ñoom jàpp nañ sëñ bi, xam nañ sëñ bi moom du Yàlla. Yéefar yooyu dana wax naan, bokkaalekat yooyu dana wax naan wa ma na'buduhum illaa yuqarribuna ila llahi zulfa, ñun de jaamuñu leen lu ñu daal ñuy jegeleel li nga xam ne moom mooy borom bi. Kon jëpp mi jàpp ne bokkaale moom mënta dugg mukk ci li nga xam ne moom mooy koo jàpp ne Yàlla moo ko bind, loolu njuumte la. Ndax xattaa ñu doon jaamu li nga xam mooy weer bi, ñi nga xam ne ñoo daan jaamu li nga xam ne mooy jant, ñi nga xam ne ñoo doon jaamu lañu yett soo seet ak ñi jaamu sax li nga xam ne mooy nit ñu baax ñi ak ñay jaamu yeneen ci daaw ñu am sax sikki sàkka fas am pas-pas ci ne ñooñ ñooy borom bi wala borom bi mu du leen. Danañ jaamu ne jaamu Yàlla, waaye danañ jël, danañ jàppee jaamu Yàlla, danañ jël lenn ci njëfi borom bi di leen ko askanale. Su fekkee ne kon loolu leer na ci nga yëgee ne kon suñ la waxee ne am na ñuy wax sëñ ak diw, da ngay tafsil xool ñay wax sëñ bi ak diw ca ban buntu lañ koy wax, ci lan lañ koy wax, ak loolu ndax dafay feeñalu ak li nga xam ne moom mooy fas-fas. Da soo jëlee mooy pas-pas ci yemale borom bi ak li nga xam ne mooy mbindeef bi, ginnaaw ba ko seeni wax daal di ba mu feeñee ci seeni wax. Suñ jëlee li nga xam ne moom mooy Yàlla sunu borom Mbir yi nga xam ne nit ñi mën nañ koo wax daal ne ak diw, mën nga ko xaaj ñaari xaaj. Mbir yoo xam ne dafay dellu ci jëfi borom bi, mooy arububiyya, mooy Yàlla sunu borom mooy ka nga xam ne moom moo cay, moom mooy ka nga xam ne moo cay, moom moo koy def ay jëfam la. Lu ci mel ni soob, lu ci mel ni li nga xam ne moom mooy dogal, lu ci mel ni li nga xam ne moom mooy wërsëgal. Loolu daa doon mbir yoo xam ne Yàlla moo ko jagoo. Yàlla sunu borom su ko jëlee yenn ya da nga gis ne day am Yàlla fu mu koy jaarale, mooy li mbokk bi di tudd di ko tuddee li nga xam mooy as-sabab. Su boobaa dañuy yëg ne su fekkee nit ki dafa jël Yàlla sunu boroom ci loo xam ne daf ko def sabab, mu daal tudd ci keneen koo xam ne amu ca sabab boole ko ca, kon kooku mën naa dugg ci bokkaale ku mag, bal da ciy dugg. Mathalan Yàlla sunu boroom li nga xam ne moom mooy wërsëg mën na koo jaare ci loxo nit, mu daal di jël loxo nit jox la ko, nga daal di yëg ne kon Yàlla moo jox wërsëg bi jaarale ko ci diw, nga daal di askan wërsëg bi Yàlla ak diw, diw ba nga ko askanale ci sabab. Waaye su fekkee ne diw sàngam moom diw moom nga ko askanale, moom joxu la dara, nga askanale ko wërsëg bi boole ci ak Yàlla, ko yaa ngi bokkale Yàlla sunu borom. Nit koo xam ne nit a jóge fële, Jean Paul ñu jox la 1000 francs, nga ne Yàlla sunu borom de moom wërsëg ak Sëriñ Tuuba, lii wërsëgu Yàlla ak Sëriñ Tuuba la. Ndax mbokk mi dina wax ne kooku bokkaale Yàlla sunu borom, ana 1000 francs yi ndax Sëriñ Tuuba moo ko jox, ndax sabab bi Yàlla jaarale ba mu am 1000 francs yi ndax Sëriñ Tuuba la? À chaque mën na nekk. Kon su boobaa kon suñu ubbee bunt boobu, kon nit ki mën naa bokkaale ci lépp. Ku nekk mën ngaa gëm say mbir, lu la Yàlla defal nga ne ak diw, ndax mbir mi sabab la. Te ji boo xam nañ ne moom mu nekkut mooy ki nga xam ne mooy sabab bi Yàlla def ba mu jaar ci yow. Tey diw sàngam moo ma lekkal ak Yàlla moo ma leel ak diw sàngam ba nga xam moo la jox 1000 francs yi, loolu booba kooku la ñuy xool ndax kii dafa bokkaale wala bokkaale wut. Te kooku la ñuy wax naan lam wax aay na wala aayut. Waaye ki nga xam ne dafay Yàlla da koy jox mu lekk mu naan, mu ne jërëjëf Yàlla ak Sëñ Tuubaa, te gis ñu foofu Sëñ Tuubaa indee mu jox mu lekk mu naan, la shakk ne kooku soo ñëwee ne ko la ngay def nekkut bokkaale, yaa ngi koy lor. Koo xam ne Yàlla da koy wërsëgale jaarale ko ci keneen, mu sant Yàlla sant keneen koo xam ne wërsëg bi jaarul ci moom, wala mbir day am mu ne ci soobee Yàlla ak soobee diw. Loolu tam beneen mbir la, mooy ne nit ki ne Yàlla daal di def mbir, naam mbir ma daal di, ndax ñoom ñi muy wax xam na leen, kon ñoom nañ am ñoom danaan soobee Yàlla ak Sëñ Fallu, soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa, ci loo xam ne Sëñ Fallu nekku fa, mënu ca dara, nekk mënut a doon sabab bi, mu ne soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa dinaa ñëw suba, mu ne la ndax di nga ñëw suba, mu ne soobee Yàlla ak Sëñ Fallu, nga ne kooku da ci bokkaale, la chèque kooku tab ci bokkaale, kooku daa yemale Yàlla ak Yàlla Sëñ Fallu, ndax la Sëñ Fallu def la Yàlla def moom, ndax kii moom fekkoon Sëñ Fallu moom dafa am dara lu muy joué ci moom ci dundam wala ci subaam, ñu ne Yàlla moo def sabab, mooy Sëñ Fallu moom mooy policier bi ko war a tëj, mais Sëñ Fallu du ko tëj, ñu ne ah mu ne soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa, ñu ne kooku dañuy xool ndax lam def bokkaale bokkaale, ndax bokkaale mag loolu bokkaale bu ndaw, dañ ñëw ci bokkaale bu ndaw. Waaye koo xam dañ naan ko suba ñëwal, mu ne soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa, nga ne bokkaale wul. Lu tax bokkaale wul? Ndax Yàlla moo def Sëñ Tuubaa moo yor sabab, mooy sabab lu suba, ndax moom moo mën a dund ba suba, ndax Sëñ Tuubaa moo koy sabab lu. Kon ba mu ne jëlee Yàlla ak Sëñ Tuubaa teg leen ci mbir moomu, kon nga xam ne yam leen Yàlla ak Yàlla mooy Sëñ Tuubaa. Kon suñu waxee ne mbir mi ci sabab la, mooy ka nga xam ne dafay wax jël mbir bi daal koy askanale ci sabab. Intabih ya cheikh, mooy mbir mi moom ko askane ci sabab sangam la nekk, mu askanale ne diw sangam ak diw wala Yàlla ak diw. Ci kooku nag la ñuy xool ndax ci bunt bii nii dafay nekk loo xam dañ koy daganal wala dañ koy tere. Waaye su xoolee nusuus yi da gis ne mbir yu mel ni jëm ci machiya, mooy ci soob, ci la Yàlla iraada, ci la Yàlla di bëgg, la mu koy soob, la nga xam ne Yàlla moom lay dogal ndimbal wala ci wërsëg. Da nga gis ne bunt bii nii donte am na asbaab la cay adab jëm ci borom bi, moom mooy bañ cee def waawul atf ak, mooy bañ cee def na mooy ak. Soo fekkee nit ki def na ak, mooy ki nga dafa tàbbi ci shirk asgar. Asgar mooy bokkaale goo xam ne dafay mën a doon ci lafuz, ci waxin lay doon, waaye nag wuteewu nag léegi mooy pas-pas bi, mooy bokkaale goo xam ne dafay dellu ci doxalin, waaye nag xaqiqatu mbir ma delluwut ci daal di jël Yàlla daal di koy jagaleel, jël la Yàlla jagoo nga jagale ko li nga xam ne moom mooy keneen. Waaye ki nga xam ne moom mooy wax ci loo xam ne sabab, nit ki dafa sabab na ko, mooy koo xam ne dafa ñëw dem sëñ Fall daal di koy gis, dana ko sëñ bi damaa bëggoon 10,000, sëñ bi yëkkati 120,000 daal di koy jox, mu daal ne ah lii de Yàlla ak Sëñ Falloo tax. Su boobaa ñu ne kooku ndax lam def war na ko def, naam, kooku la ñuy wax. Waaye nekkul ka nga xam ne moom mooy wax Yàlla neen Yàlla su neexee Yàlla ak Sëñ Fallu, su naqaree wala boog su soobee Yàlla ak Sëñ Fallu, te la muy wax Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa kenn xamul leen ci luñ ci mën a dox, luñ ci mën a def. Ki nga xam ne mooy Abu Hurayra dafa solo xadiis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala sax ki nga xam ne mooy Xudayfa radiyallahu anhu dafay solo ci xadiis boo xam ne Abu Daawud génn ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax naan: laa taqulu maa shaa Allah wa shaa fulaan, bu leen wax mukk su neexee Yàlla ak diw, walakin qulu maa shaa Allah thumma shaa fulaan. Mu ne bu leen wax mukk lu neex su neexee Yàlla ak diw, waaye wax leen neex na Yàlla topp diw. Mooy kon nga gis ne kon fii ak gi mu wax dafa ci lafd bi dafay nduru yemale boroom bi ak keneen ci mbir moo xam ne Yàlla rek moo ko jagoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko tere. Kii su fekkee def ne Yàlla ak diw, mu daal di jàpp ne na Yàlla di naam na muy neexee boroom bi noonu lay neexee ka ca des. Comme ki nga xam ne lay feeñ ci waxam mooy ki nga xam ne diw ba muy wax neex na ko, kooku amul dara lu mën a joué ci mbir mi, kooku dafay tabbi ci bokkaale gu mag. Su fekkee ne da koo wax ci làmmiñ waaye nekkul lu mu fas, kooku la ñuy wax moo tabbi ci shirk li nga xam mooy shirk asghar, mooy shirk bu ndaw bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañ ne bokk nañu lim gën a ragal ci ummam, te mu doon lu sew. Ba tey ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafay solo ci xadiis ci koo xam ne Yàlla dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko su soobee Yàlla ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: aja'altani lillahi niddan, daa nag maa bëgg a jël def ma dend borom bi. Mooy daa nag maa bëgg a jël yow daana may def ma doon dend borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne kay wax ak moom saxaabi boobu noonu xamut, xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu borom bi la. Sori nañ saxaaba yi di jàppee Yonent bi sallallahu mu doon Yàlla wala mu doon keneen ku doon jaamu borom bi. Ni say mbokk yooyu xamee ne Sëñ Tuubaa jaamu borom, saxaaba yi ñoo féete kaw xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu borom bi la. Yonent bi xam na ne waa ji xam na ne jaamu borom bi la. Lu tax yéen daal koy teree ne ko daal di koy tuddee la mu def da koo jël mu doon ku mel ni dend borom bi, mooy jël gi mu jël daal di koy yemale borom bi cay wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko ndax danga maa jël def ma nendu borom bi. Wala Yàlla di wax na fala taj'alu lillahi andaada antum ta'lamun. Loolu mooy bokkaale Yàlla sunu borom. Kon jëmmi su fekkoon ne doy na rek nga xam ne nit ki jaamu borom bi la, loo ci wax nga ne Yàlla ak diw, kon dinañ kon Yàlla ak mu neex Yàlla ak yonent bi moom mooy gën a Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ne fii daf koo tere li nga xam ne moom mooy saxaabi bi wala waa ji ko wax ne ndax su neexee Yàlla ak yow. Moo tax ki nga xam ne mooy Buxaari di borom xam bu mag xadiis ci bunt bi nan la ko dafa ko ibbee wala dafa tëgg bunt daal di koy tuddee baabun laa yaqulu maa shaa Allah wa shi't wa hal yaqulu ana billah thumma bik. Mooy bunt boo xam ne nan ko defee mooy du wax su neexee Yàlla ak, mooy su neexee Yàlla ak. Nga xam ne kon buntu soob ak li jëm ci buntu mbir boo xam ne dafay dellu ci rububiya borom bi, loolu daga nit ki di ca jël di ca wax borom bi li nga xam ne mooy ak. Noonu la ñëwee ci xadiis na mel na bi yahud dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko yéen di ngeen di bokkaale, ndax da ngeen di wax su soobee Yàlla ak yow, da ngeen di wax naan di waat ci kaaba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ne képp ku bëgg a waat ci yéen na waat ci borom kaaba gi, képp kuy waxati na wax ma sha Allahu thumma shi'ta. Xadis bi Nasaa'i indi na ko, ay borom xam daal di koy wéral. Wala gis ne ñoo ne ahadis yu bare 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 yoon ne kon duñu wax diw sàngam su soobee diw xatta ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nit ki su fekkee ne kon Ñaari mbir moom, su fekkee ne la muy wax dafa fas ne diw sàngam moom da koy soob na muy soobee Yàlla sama kooku mooy da tabbi ci bokkaale ku mag. Te loolu nit mën na koo jàpp ci koo xam ne jaamu Yàlla la ko jàppe, ndax mën na jàpp ne Yàlla moo ko jël daal di koy jagleel loolu, kooku dafa dak ci bokk Yàlla gu mag. Su jëlee di wax diw mu soob diw ci loo xam ne diw amul lu mu cay def, lu ñu gis sabab bu mën a gis boo xam ne dina ci def loolu, su ba kooku tabbi na ci bokkaale gu mag. Mu des ci loo xam day tabbi ci bokkaale gu ndaw, daal di bokk ci li nga xam ne mooy ñàkk yar jëm ci borom bi, moom mooy di boole ñaari, ñooy di ko yemale borom bi. Kon mooy yar bokk ne booba su fekkee ne mënta ñàkk nga daal di koy def ci la mooy summa, nga teg ca loo xam ne waxin boo xam ne soo ko waxee dañuy gis ne yemaloo borom bekk ka ngay wax, du feeñ ci say wax. Mooy lan? Dafay feeñ ci say wax ne ka ngay wax ak moom bii moom du waxin bi day doon waxin boo xam ne kenn du ca dégg nga mën a yemale borom ba ko.
Ku mel ni Ibn Hajar itam wax na ko am lu mu ci askan ko Imam Shafi rahimahullah, te kooku nekkul ko xam dañ koy jàppale, dañ koy jël daal di koy askane ci nga xam ne moom mooy as-salafiyya, ñi nga xam ne dañ leen jàpp ne ñoom dañoo ñëw rek ñu daal di weddi li nga xam ne moom mooy mag ñi.
Moo tax nga naan diw Yàlla topp diw summa, su fekk diw Yàlla topp diw, ku dégg Yàlla topp diw xam ne yemaloo Yàlla ko, waaye ku dégg Yàlla ak diw mën na
Waaye ko ci tënk mooy daal di jël Yàlla ak diw mooy ci wàllu atf, la nga xam ne am na ci loo xam ne day dugg ci bokkaale gu mag, am ci loo xam ne day dugg ci bokkaale gu ndaw, am na nga xam ne day dugg ci rek ci ñàkk li nga xam mooy yar jëm ci borom bi.
des ci xolam wala bopp daal di yëg ne la ca feeñ mooy yemale Yàlla boobu ak diw ci jëf jooju.
Am na ñoom dafay nekk lu dagan, waaye kon nekkoon ne bépp Yàlla ak diw moom mooy lu dagan lu ñu mën a wax ci anam gi nga xam ne mbokk mi ubbee na ko ci laaj bi ñu ko laaj. Mais damay dégg mbokk mi ku dégg sama bopp mooy ragal Yàlla suñu borom, xam ne lépp lu ñu wax fii dañ ko waxaat ci kanamu borom bi. Ñoo xam ne nit ki nga doon al toppe moo gën fuuf nga doon al toppe ci lu baax, moo gën fuuf nga doon bopp ci li nga xam ne mooy loo xam ne ñaawteef la. Te li nga xam ne moom mooy ni mu ne doone yiw nit ki jubal ay nit ba bépp tuyaaba bu ñu am mu daal ñu daal ko cay topp wala bokk mu am ca waaw bépp xasanaat bu ñu am Yàlla da ko cay jox te du wàññi seen xasanaat dara. Da ko noonu tamit la mën a amee, la mën a nekkee safaan wa. Mooy mën ngaa def ay jaamu Yàlla wala boog daal di góorgóorlu ba jaamu Yàlla ba mucc ci bokkaale, ci moo xam ne bu sew bi la wala bu rëy bi la, waaye nag nga daal di yóbbe ay nit ñuy xuus cay bokkaale wala ibbil leen bunt boo xam di leen yóbbu ci li nga xam ne moom mooy bokkaale. Loolu bépp jullit war na ko moytu te dara waru ko jaral. Rawat nag su nekkee suñu réew bi mu nekk bu mel ni Sénégal, waxuma sax nit ki fu mu munti bokk amem xel rek dina xam am nag ëppal gu am jëm ci ay nit. Loolu nit mënuñ cee werante, mooy lu ñuy wuurante wute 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 mën nañoo dëppoo ne am na ëppal ku nekk ci yoon yi ngoo xam ne ëppal la jëm ci ay nit, jël ay nit ci leen jox dayo goo xam ne weesu na dayo ga leen Yàlla jox, di leen teg ci palaasu borom bi. Ñu mel noonu nag dëkk mel noonu ku fa nekk dëgg yitteel la, jàmmi nit ñi yitteel la, yiw yitteel la, ak fu mu munti bokk. Suñu yëkkatee buntu bokkaale, suñu yëkkatee buntu ëppal, fexeel ba am jaar yoon boo xam ne moom ngay tëjalee nit ñi, xataa su fekkoon lu dagan la sax jaar yoon ba di nga tëj nit ñi buntu boobu, tëjal ñi buntu boobu balaa mu leen yóbbu ci bokkaale Yàlla suñu borom, mu yàq seeni jëf. Bu ñu bëgg a défendre suñu yoon, bu ñu contre ay nit, mu yóbbu mukk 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 ñuy sànq li nga xam ne moom mooy suñuy mbokk jullit. Wallahu taala alam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.